Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon tey ji la ajuma nekk 17 ci weeru juillet 2026, ñenn ñi naan weeru sulet. Nu fas yéene mottali li fi desoon ci laaj yi, di jéggulu xaw a yàgg gi, biñ ko laajee yàgg na lool, ay nekk ci yitte rek ak xaw a ñàkk pastéef. Bu dee laaj bi ci jiitu, mbokk mi laaj nee na julli yi nga xam ne dañ naan ko faatu dafa baax ci ñu defal ko ko faatu. Ko faatu boo ko julli lee nangami rakka, rakka bu nekk nga jàng ci nangam. Nee na yooyu saar ya nga cay tari, ci misaal buñ ne nanga ci jàng 10 xul huwallahu ak benn, nga juum jàng juróom-ñett wala nga jàng 10, nga xam ne xul huwallahu yu matut. Nee na ndax loolu day waral nga di ko sujootal ay xabla salaam wala yu ko nuru? Tontu li mooy déedéet. Kooku jàppal ne julli ga baax na, insha allahu rabbi suñ borom dana nangu yool ba, waaye loolu jërut xabla salaam, jërut baada salaam. Teewul nag ndegam julli yooyu mënees na koo def ay yoon, mën nga koo baamu, mën nga koo defaat heure boo amee jot defaat ko. Ndegam na nga ko bëggee woon am na lu ca manqué rek, mën nga koo baamu, waaye julli gi daal baax na. Yooyu yëpp nag day dugg ci buntub ñaanal ko faatu. Lépp lu ñuy def ci lu baax mën nga koo def yéene ko ko faatu. Wala neex nga def ñaari rakka jàng ci lu la soob. Suñ borom julli gi de yàlla na nga ko nangu te defal ma ko mu nekk addiyee sama waajur wu jigéen wa jiitu. Wala neexee nga def ko ak koor, wala neexee nga def ko alquran joo jàng, wala neexee nga def ko ay zikkar yoo def, salaatu ala nabi wala subhanallah wala alhamdulillah wala lu mën a doon rek, loolu dagan na. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne kii jigéen la, nee na léeg-léeg day faral di weranteeg borom këram ci masala mii, mooy bu fekkee ne da ngaa julliwul tisbaar, julliwul takkusaan, timis jot, da ngaa war a jiital timis doo ko fay, wala da ngaa war a julli yaar ya weesu doog a julli timis? Tontu li mooy da ngaa war a julli, da ngaa war a liqaam julli tisbaar, liqaam julli takkusaan, door a julli timis. Kon foofu sëñ bi xam naa dafa juum, dafa jaawale masala yi. Kon lu mel nii bu amatee da ngaa war a jiital tisbaar, jiital takkusaan, doog a andi timis. Bu dee takkusaan dong la, da ngaa war a julli takkusaan door a julli timis, doonte timis a ngi teew. Am na nag nu muy demee, da ngaa war a jiital bi teew. Loolu mooy bu fekkee li nga am ci ay bor daa bari. Ci misaal am nga juróomi bor, juróomi julli yoo julleegut. Ma joxe ci misaal mooy yow julli woo suba, julli woo tisbaar, julli woo takkusaan, julli woo timis, julli woo gee, ñu xëy suba, suba teew wala tisbaar teew. Kon li nga am ci ay bor dañ jàpp ne daa bari, ndax yow démb ci suba nga gëjoon julli ba tey mi ngi nekk tisbaar, noonu nañ tisbaar, kon da ngay julli tisbaar ji ba noppi. Waaye nag bu fekkee li nga am ci ay bor bariwut, benn la wala ñaar wala ñett wala ñeent, kooku moom da ngay julli yi weesu ba noppi. Boo xëyoon suba julli woo suba, julli woo tisbaar, julli woo takkusaan, julli woo timis, ñeent a ngi nii, gee teew du tax nga julli gee. Da ngay liqaam julli suba, liqaam julli tisbaar, liqaam julli takkusaan, liqaam julli timis, doo ko julli gee. Kon foofu sëñ bi daa juum, xam naa ne ma leen di encouragé nag, ndax ñaari way dencante di waxtaan ci ay masalay diine, loolu lu am solo la, ndax bariwut ñu koy def. Foofu nag laabire gi ñu fiy joxe mooy ñu wattandiku faat julli. Maanaam lu ñëw rek yow daal boo nekkee say programme julli gu ñëw ko faat ko, loolu mat naa bàyyi xel, ëpp naa def. Bi ci tege mooy boo amee bor bul xaar geneen julli jot nga doo koy fay. Am na ñu bari ñoo xam ne loolu la ñuy wax, dañaan boo fekkee tisbaar jot na julli woo ko, da ngaa war a xaar ba takkusaan nga doo koy julli. Loolu njuumte la ak bàkkaar. Julli bu yàlla dogalee nga jàpp ba mënoo koo julli, saa yoo noppee rek da nga koy julli, bul xaar waxtu wi ñëw naan damay xaar ba waxtu sàngam. Ma baamu ko, dafa bari ñoo xam ne dañ naan bu tisbaar jotee julli woo ko, da ngaa war a xaar ba takkusaan nga doog koy fay. Loolu njuumte la. Waxtu woo julliwut, saa yoo xamee ne mën ngaa julli rek ca saasa demal nga jàpp dem julli ji ko, bul xaar dara. Wallahu aalam. Mu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi laaj neen dafa dégg ñu ne miiraas góor mooy ëppale, mu fekkee nag miiraas moo xam ne jigéen ña ñoo ëppale. Waaye li waral loolu mooy wax jooju nekkul wax ju wér. Miiraas góor mooy ëppale, loolu wérut. Miiraas góor mën naa ëppale jigéen, mën nañoo tolloo, jigéen ja mën naa ëppale fuuf sax fuuf. Kon góor ak jigéen, fi nga xamee ne góor mooy ëppale jigéen mooy bu dee dañoo tolloo daraja, maanaam ñoom ñëpp ay doom lañ, wala ñoom ñëpp ay mbokk lañ, nekk ay mag ak rakk lañ ñoo xam ne ñoo bokk ak néew bi, kooku moom góor ga mooy ëppale. Kon ku faatu woon bàyyi ay doom yu góor ak ay doomu jigéen, foofa ñoo tolloo, ñëpp ay doom lañ.
Kon góor ko mooy ëppale. Ku faatu woon bàyyi fi ay góor ak ay jigéen ñu bokkal baay wala ñu bokk ak moom ndey ak baay, bu ñuy doon faaw góor ga góor ña ñooy ëppale. Waaye nag nekkul ne miraas nag foo gis rek góor day ëppale jigéen, loolu lañ koo siiwal ba mel ne loolu doo nga am. Góor mën naa ëppale, jigéen mën naa ëppale, mën nañoo tolloo. Wallahu a'lam. Bu dee ci laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu nee na ñi nga xam ne daal dañuy dem ci armeel ñu leen di caméra, ñu mel ne kuy siyaare daal, dem ci armeel di siyaare rek mel ni ginnaaw bi ñu di ko tasaare. Waaw, loolu day bu fekkee ne siyaare armeel lañ ci jublu, loolu dañoo bëggoon nit ki bu koy def xelam dem ci ña fa tëdd, maanaam mu waaroo ca. Waaye bu demee ba di ko def nag jàppee ko loolu day xaw a nur am po, tey day xaw a mel ne armeel ya nga xam ne dañ daan tiit di fa dem, day mel ne kon léegi xol yi wow na, xol yi wow na. Boo duggee ci ay armeel nga ne boo dugg am na loo war a wax, waaw, ñëw nuyu leen ne leen yéen de yéen ñu jiitu waaye nun ñu ngi ñëw, yal na leen Yàlla jéggal. Nga waaru ci ñii nga xam ne Yàlla leen tëral ñu tëdd te lañ nekk xamoo ko, yaa ngi tiim bàmmeel waaye xamoo ci dara la fa nekk. Kooku dañoo bëggoon nga waaru, dañoo bëggoon nga waaru. Siyaare armeel, yonent bi daa waxoon ne xol day xomaag. Ñu ne ko xol bu xomaag, xol day xomaag ni weñ gu ñuul di xomaage. Ñu ne ko weñ gu ñuul de bu xomaagee boo ko joxee tëgg bi da koy daggi, da koy dóor ba xomaat ja dañ mu beesaat. Xol nag bu xomaagee nuñ koy defaree yow yonent bi? Mu ne des na ko defaree ñaar: jàng alquran te di ko teewlu bu baax, ak siyaare ay armeel. Kon bu demee ba li waroon a defar xol, nit ki dem ci armeel ñu dekk caméra muy mel ne kiimaan la, mel ne ab influenceur buy publicité wala dara, kooku musiba la. Kooku li muy wax rek mooy xol bu dee. Kon la waroon a nekk yittee mooy dugg ci ay armeel, tiit, am yar lool, am teggin lool, toog fàttali ko bu baax a baax a baax, delluwaat ci Yàlla, mooy Yàlla yanu nekkee woon ñu jëm koo wàññi. Loolu mooy comportement bu baax. Waaye léegi nit ñi gis nga leen, gis nga Màkka sax léegi day daanaka rek jëriñu tut nit ñi dara, ñu bare bari tourisme lañ ko def. Waaw, dem naa Màkka nangami yoon, damay umra ji ñaari baat ñett, ñu ne damay umra ji, nga umra léegi ni mu yombee, buñ ñemee lépp ay caméra ba ci barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ tal, duñ xalaat, duñ def lu bare bare bari, lépp daal moom léegi caméra lañ ko def. Dëgg la sax mën naa am nga ñëw def li nga war def lépp, boo noppee xëy na nga jël photo ca jàkka ja wala yu mel noonu ngir mu nekk souvenir, loolu xëy na ayut, waaye ni mu mel léegi daal moom jéggi na dayo. Loolu nag moo dem ba xëy na dugg ci armée li mi ngi noonu. Bu doon nag koo xam ne day def reportage ñëw ngir wane armeel yi, wane nangam, ngir xëy na am lu mu bëgg a jàngale, kooku su boobaa ayut. Kooku ñëwul ngir siyaare xëy na, wala mu siyaare ba àggal ñëw am lu muy wane, armeel yi kat fii kat nangam, fii nii la demee, diw fee la tëdd wala yu mel noonu, nga xam ne moom day jàngale ngir xëy na nit ñi xam, loolu xëy na du aay. Waaye daal di ko def nag mel ne ab influenceur buy publicité, kooku daal mu àdduna si léegi soppi ko gi mu soppi ko ba nga xam ne léegi ñëpp dañ koy foye. Ñenn ñi sax dañuy julli ñu leen di caméra, fekk ñoom ñoo ko cay jublu. Boo demee ci sëñ ba def ko, boo demee ca barabee def ko, foo mën a dem def ko, day mujj nekk yow sa dund gépp ci ay caméra lay nekk. Subaa nag ngistal buntu ba day daal di ubbeeku. Li ñuy wax alu ujbu mooy naw jëf, buntu ba day daal di ubbeeku. Sëñ Tuubaa nee na day leen nëbb jëf yi, ndax li ëpp ci jëf yi nga xam ne day fàngaaral feeñ rek ngistal da cay dugg, te subaa suñu borom du ko nangu. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi di leerlu koo xam ne dafa juddoowut ci ab sëy, dafa juddoowut ci ab sëy. Nee na ñu laaj ko, nee na ñu dem bay miiras ne ko yow doo donn. Xëy na ginnaaw bi waajur wa daa takkoon yaayam, ñu ne ko yow kat doo doon ndax da ngaa juddoowut nii, da ngaa juddoowut ci anam gii. Nee na kooka ne leen waaw, waaye mayit sama waajur wu góor ba mu defee loola, bu fekkoon na rey nañ ko kon ñii duñ juddu bañ leen di miiras. Loolu du tontu dara, loolu du waxi dara, xel rek la. Xel mbir mi nag du xel, diina du xel kese, du am xel kese mooy teg ñëw teg mel ne kuy layoo wala nangam. Kon kuy tontu ci masalam diina da ngay wax ne man kat dinaa donnu ndax fii la ko Yàlla wax wala yonent bi nee na nangam, nga am foo ko wér. Waaye doo ñëw rek indi say philosophie ñëw teg daane ndax nangam, loolu du dara. Li njëkk a yàq wax ji rek mooy buñ ko rayoon, waaye léegi reyuñu ko. Yow li ngay tontu mooy loo xam ne amut, loo xam ne amut. Mi ngi mel ne rek nga naa waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ko rayoon kon diina ju ak si fi, waaye reyuñu ko, reyuñu ko.
Kon sa waajur buñ ko rayoon, yow loolu ngay wax, li ngay wax daa amut. Buñ ko rayoon su boobaa loola beneen àtte la, waaye nag rëyuñu ko. Kon kii dund mi ngi dund, bu demee ci sariya, sariya da koy may soxna, da koy def nangam. Ñaareel bi mooy nit ki bu fekkee ne dafa mooy Yàlla, mën naa suturaal boppam, nekku ne rek faaw mooy Yàlla da koy topp ñu ne baaxatut wala def na nang wala def na nangam. Bi ci tegee mooy jamono jii nga xam ne attewuñu sariya, képp ko def mooy Yàlla boo xam ne xëy na sariya rey la ci waxoon, lu mel ne mu njaaloo te sengewu, day tuub, te bu tuubee Yàlla jéggal ko. Kon yooyu waxi kii la rek, am xel mooy am jaay am xel mu rëy, te diine du am xel mu rëy. Kii nii mooy ay texte lay doon. Bu dee doom joo xam ne dafa juddoowul ci yoon, li ëpp ci waxi borom xam-xam yi ci mazhab Malik ci lañ ànd, ñoom dañu wax ne bu fekkee rek leer na naññ ne kii juddoowul noona, kooka du bokk ci miiras ma. Teewul nag yow mi nga xam ne yaay dem di miiras am kaayu mel noona, da ngaa war a teey, waroo dem rek naan waaw diw mii du doonu ndax nangam. Loolu xotti sutura la, loolu sulli ab góom la. Ki faatu bañ koy xalaatal ak di ko ñaanal Yàlla, ngay fàttali ko ne kii kat moo juróom kii ci ak njaalo, loolu ñàkk sutura gënu koo rëy. Loolu des koy lijjanti, ñu ngi koy lijjanti ci biir woote xool nu ñuy def. Bu fekkee ne kiy àtte daa jàpp loola. Am na ay borom xam-xam yu jàpp ne moom bu fekkee baayam da koo jur te reconnaître ko, su boobaa mën naa doon. Defe naa mooy waxtaan bi fi amoon rek diggante sëñ Xaadim Buso ak borom xam-xam yi nga xam ne ndeysaan ñoo ci doon indi ay, ndax daa am ay borom xam-xam yu jàpp ne doomu njaalo bu fekkee baayam da koo reconnaître nga xam ne moom wóor na ne kii moo ko jur, waaye da koo jurul ci yoon, ñoom dañuy jàpp ne moom su boobaa dana doon. Nee nañ sax sëñ Mbàkke Buso lu mel noonu mooy doom joo xam ne xëy na baayam da koo jur lu yoon, baayam takk yaayam, ginnaaw ba ñu continuer moom kooku buñ ko masaana woo ci am miiras mu mel noona, day wax ne ah man kat du ma fekk mag mu ñekk këram, maanaam koo xam ne am na sutura, am na doom jox du noona, waaye takk na yaay, ñuy continuer sëy ba mu faatu, ngay ñëw di fàttaliwaat loola. Loolu wax dëgg Yàlla ñàkk xam àdduna mënu koo weesu. Kon baat bu ñaaw la nga jàkkaaroo nit naa ko doo doonoo ndax nangam, loolu mu ko ñàkk xam àdduna rek moo koy def. Waaye nag tontu boobu moom du tontu dara. Ay sama baay buñ ko rayoon te moom rëyuñu ko, yow li ngay wax amut. Kon mënuñoo jëlaat loo xam ne amut ñu di ci àtte buñ ko rayoon. Te nekkul ne ki njaalo faaw rek dañ koy rey. Yonent sallallahu alayhi wasallam nit ñëw na ba tàyyi wax ko njaalo, mu ne ko demal, Yàlla suturaal na la, demal nga suturaal sa bopp. Bu fekkee dañ laa war a àtte ci lislaam te amut fu ñuy àtte lislaam, Sénégal gi doo fi nekk ñu lay rey naan da ngaa jaalo. Loolu ku la rey dana am lanteeg yoon. Subaa kooka day tuub dellu ci Yàlla, subaa Yàlla jéggal ko, mu continuer di dakk jabar di am doom, loolu dara newu ci. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu moom de nee na xadis yi nga xam ne imaamul Buxaari yi da koy nettali ci téereem boobu mu ne aljaamiu saxiix, ñu gën kaa xame ci saxiixul Buxaari yi. Nee na dafa gis ne Buxaari yi moomu fekku fi yonant bi, te yonant bi génn na àdduna lu yàgga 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 yàgg, Buxaari yu doog a ñëw jamono. Mu ne ko nettali yooyu Buxaari yu di nettali moom, est-ce que luñ mën a sukkandikoo la? Waaw, laaj lii de ku koy wax mooy xam naa ne moom ñàkk ngaa xam lool lool sax. Waaw, xam naa képp koo xam ne ku jàng la, boo déggee wax ju mel nii da ngay xam ne lii ki koy laaj daa xamut, ndax bu xamoon du laaj lii. Waaw, bu xamoon day dëgg Yàlla du laaj lii, ñàkk xam la. Boo demee ci ñi nga xam ne ay coraniste lañ leen tudde, ñu nekk ci TikTok bi di gëmloo nit ñi naan hadis kenn waru koo topp, lii bokk na ci li ñuy wax. Léeg-léeg sax yenn ci livre ay tubaab wala ñi nga xam ne dañuy yàq diine, ba tey lii dañ koy wax, muy ñàkk xam gu jéggi dayoo. Dafa mel ne kon dañoo jàpp ne Buxaari yi ci boppam moom mooy wax ay waxam. Buxaari waxul dara, Buxaari waxul de, Buxaari waxut. Yow mi di ma laaj lii, mi ngi mel ne sa baay am lu mu la nettali ne la lii sama baay moo ma ko wax, sama baay nee na baayam moo ko wax, baayam nee na moo ko wax. Yow rek nga toog di ko nettali, am ku ñëw naa la yow mii waxoo dëgg, ndax yow da nga fay fekk sa juróom-ñaari maam da nga koy fekk. Yow néewoo ko, man maa ko fekkee di. Maanaam loolu mooy misaal mi. Xam nga loolu kon su boobaa da nga naa ko, da ngay xam ne kii ku ñàkk xam la. Sama baay nee na ma nangam, ci misaal rek, man ma ne sëñ Abdourahman day nee na ma nangam.
Sëñ Abdourahmaan loolu moom ma waxoon ne dana baayam sëñ Abdou Xuddus moo ko ko wax. Baayam nee na maam Thierno Ibrahima Fati moo ko ko wax, maam Thierno nee na sëñ Tuubaa moo ko ko wax. Léegi nga ñëw ci man naan ma sëñ bi yaa ñeme Yàlla, yow da nga fay fekk sëñ Tuubaa, maanaam loolu ngay laaj bi, li nga laaj ne loolu la, noonu la mel. Nga ne Alioune Badara li mu wax dara du ci dëgg. Li koy firndeel mooy diggante bi fi sëñ Tuubaa jógee ak bi Alioune Badara di judd ci année 80 yi, loolu ay at yu bari la. Loolu ñi xam dañ naan la yow kay loolu dañuy xam ne yow mii da ngaa xamut, dañuy xam ne da ngaa xamut. Buxaari yu du moom daa ñëw naan yonent bi def na lii, yonent bi def na laa, yonent bi nee na nangam, déedéet. Buxaari yu deful loolu. Buxaari yu deful loolu de. Buxaari li mu def mooy nii ma la misaale nii. Buxaari dafa nekk ab boroom xam-xam boo xam dafay fekk diine ji, du moom susul dara. Dafay fekk xadiis yi, du moom moo fi indi xadiis yi de. Ñu bari loolu la yaakaar, dañu yaakaar ne moom ci boppam moo fi indi xadiis yi, naan waaw yonent bi kay jóge na fi nangami at, Buxaari doo ko juddu, léegi kon nan la mën a jële ay wax di ko nettali? Déedéet, demul noonu. Buxaari yu xadiis yi moom da nga fay fekk, daa juddu fekk ko fi. Te li ma jaaxal nag ci ñàkk a xam gi mooy xanaa xamuñ ne Buxaari yu laataa muy bind téere, Imaam Malik bind na téere xadiis. Téere xadiis Buxaari yu moom boo ko tëkkaleeg téere xadiis Imaam Malik, Buxaari yu yeggut, ñu bari dañ koy fàtte. Kon Buxaari yu dafay fekk xadiis yi, da ko fay fekk, daa ñëw fekk xadiis am. Xadiis fi mu bàyyi ko mooy lan? Mooy yonante bi bi muy dund saxaaba yi daan dena boo yonante bi daraan nettali ñu di ko dégg, daraan jëf ñoom ñuy gis, dara xew yonante bi jëf ñu xam ne yonante bi nii la ko jëfee. Yonante bi laata muy génn àdduna mu ne leen yéen nag comme yéen a fekkee na ngeen jottali, na ngeen jàngal ñi nga xam ne ñoom fekkuñu ma jamono. Bi yonante bi génnee àdduna képp ku ñëw jamono fekkoo fi yonante bi, waaye dongay yonante bi nga fi fekk. Dongay yonante boobu ñoom ñoo jàngal, ñoom ñoo jàngale ne nun day lii ba mu xewee yonante bi lii la ca waxoon. Mas nañ ànd ci ab tukki yonante bi def nangam, mas nañoo werante ci nangam mu ne nu nangam, aay bii de mas nañ ko koo laaj mu ne lii la. Miraas nii la ko yonante bi doon defee, julli nii la ko yonante bi doon defee. Ñooñu tamit bi saxaaba yi génnee àdduna ñi ñëwaat ginnaaw bi ñoom imam Malik, ñooñu ñoom ñoo leen nettali ne leen nun de saxaaba yi daan toog ak yonante bi nee nañu yonante bi nii la daan defee nangam, lii bi mu xewee nangam. Lii mooy xadiis sëriñ bi, lii dong la. Lii Buxaari daa juddu ñëw di dem di jàngi xam-xam fekk fi xadiis yi, Buxaari fii la ko fekk. Léegi Buxaari lu mu def da koo dajale, daa wax ne yii kat am na ci yoo xam ne mën naa am wérut, am na ci yoo xam ne ñi ko nettali mën naa am lañ wax amut, am na ci yoo xam ne ñi ko nettali wax ji dese naa wér, am na ci ñoo xam ne ba ñuy nettali xadiis ba càllala ga, maanaam fañ ko ba ñuy nettali naan diw moom ak wax ak diw jëlu ko ci nangam, loola am na ñun ci xamut wala am na ñoo xam ne seen mbir leerut. Buxaari daa ñëw da koo tame daal, da koo tame, da ko tame. Mi mel dafay fekk rek gerte, waaye gerte gi am na yoo xam ne daa xuur, am yu nekk xaax, am nangam. Buxaari ñëw segg ko moom, mu jéem a génne yi nga xam ne moom am na aw yoon wu wér, nga ne kenn ku ci nekk ka wax ne yonent bi diw nee na ma nangam, kooka xam nañ ko, xam ne ku dëggu la, ku wóor la. Diw ma ko wax, ñu xam ne kooka ka ko wax ku wóor la, ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nii la mel. Buxaari fii la fekk xadis, daa fekk xadis yi nekk na fi ba noppi, da cee def ab liggéey bu rëy boo xam ne kenn defu ko woon. Moo tax ñu naan as-saxiixul Buxaari, as-saxiix mooy lu wér. Fekk na fi ay xadis yu bare bare bare, moom mu ñëw segg, tànn, lay ko. Kon moom dañ ko war a sant, ndax bu dul woon moom mën nañoo ñëw naan xadis bi kat am na ak lënt, xadis bi nangam bii na, waaye moom dafa ñëw lay, daa ñëw rek lay. Mi ngi mel ni rek sëñ bi yow mii laaj dañ laa jox gerte, yow gerte gi fi nga ko fekk sosoo ko de, yow na nga ñëw tànn ko, tànn ko ba tànn ci nag gerte yoo xam ne wax dëgg Yàlla yu set wicc la, nga jox nit ñi ñu dem ñu def ko jiw. Kon loolu mooy xadis. Buxaari danaan jële naa ci sëriñ diw, kooka jële ci sëriñ diw, kooka jële ci imaamu Malik, imaamu Malik jële ci nangam, kooka jële ci nangam, kooka jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy xadis, lii mooy xadis. Yow mii di wax ak man, man ngaa nettali ab xadis bu àgg ba ca sëñ Tuubaa wala ba ca sa juróom-ñaareelu maam, loolu du dara. Su boobaa nag dañuy xool ñi wax wax ji, kii ne moo jële ci diw, est-ce que ku wóor la, kuñ xam la, wala est-ce que daa nekkoon koo xam ne wax ko lu dul dëgg la, wala sax daana wax dëgg waaye daa nekkoon koo xam ne daa gaaw a fàtte, mën naa wax ne diw wax na ma fekk diw waxu ko. Loolu la ñuy segg, di ko segg, di ko segg ba gis nañ wax dëgg Yàlla lii de kii jële ko ci kee, ne ci kii la ko jële, kii xool nañ ba xool gis nañ ñu wóor lañ, ñu set lañ, te liñ wax ne ci moom lañ jële ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam it gisuñ ci benn sikk.
Gisuñ fu mu wuteeg alxuraan, ñu doog a bind loola daan ne xadis bi de kon jàpp nañu xadis bu wér la. Moo tax loolu ñàkk a xam bu jéggi dayoo. Xam naa moom mi da koo déggee foofa, moom mi di laaj da koo déggee ci ñooña rek, ñu ne ko waaw Buxaari yu dégg nga nangam, waaye Buxaari Imaam Malik moo ko jiitu. Loolu man loolu moo ma jaaxal. Imaam Malik moo fi jiitu Buxaari yu te moo def téereem boobu di Muwatta. Imaam Malik loolu fi la ko fekk. Kon mi ngi kon xadis saxaaba yi daan toog ak yonente bi sallam, mi ngi mel ne rek ñu naan la di la nettali ay sëñ Tuubaa wala di la nettali Alaaji Maalik, mag ñi daan toog ak ñoom ñoo koy xam. Sëñ Tuubaa bi mu jógee fii nii la def, bi mu jëfee nii nii la def, nii la def, loolu ñu bind ko, sëñ Mouhamadou Lamine Diop bind ko. Su ko defee man ma toog di ko nettali, fekk man ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dong laa ko jëlee, te moom ku wóor la ku nekkoon ak sëñ Tuubaa, mu ne lii sëñ Tuubaa moo ko def nangam, wala sëñ Mouhamadou Lamine Diop fekk Dagana fekkee wu ko de, waaye dafa tudd ku ko fekkee na sëñ Cheikh Fatak ko Diop nee na nangam, sëñ Cheikh Fatak ko moo nekkoon ak sëñ Tuubaa. Kon li muy wax xam na ko, bu ko nettali sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mën na koo nettali doomam, doomam mën na ma ko nettali man mii, man boo léegi mën naa koo nettali sama doom, sama doom mën na koo nettali doomam. Loolu dong la, loolu dong la. Lii nag moo am ci àdduna de, maanaam boo nee xadis yi wérut ndax luñ nettali la, lépp dañ koo nettali, ba ci nit ki sax ak juddoom dañ ko koo nettali. Date de naissance bi ñu naan ko yaa ngi juddu nangam, daa ñëw fekk ñu bind ko dong. Kan moo ko ko wax? Kan moo la wax? Kan moo la wax ne yow yaa ngi juddu 1900 nangam? Xamoo ci dara. Ñun ñëpp même sa maamaati maam ñu naan yow yaa ngi askanoo ci nangam, waaw, sëñ Gaydel Lo, waaw, ndax moo jur diw, diw jur, yooyu yëpp dañ la ko nettali rek, xamoo ci dara. Kon adduna lépp nettali la. Alxuraan jii dañ na koo nettali rek, alxuraan jii ñuy jàng nii dañu ko nettali de. Dañ laa yóbbu ci daaray diw nga jàng ko ci bàyyi diw, bàyyi diw ku ko jàngal bàyyi diw, bàyyi diw ku ko jàngal bàyyi diw, muy ay nit ñu kenn xamul nu mu toll, ba mu àgg ca saxaaba ya, ba mu àgg ci yonante bi, yonante bi jële ko ci Jibril, Jibril jële ko ci Yàlla. Kon noonu rek la demee. Wallahu taala alamu sawaab. Li may wax nag jublu maa waxal kii laaj laaj bi, mais damaa bëgg a waxal mboolem ku koo xam ne gars yi dañ koo nax ba mu gëm loolu, di ko gëmloo ne ko rek Buxaari yu nangam. Loolu laa bëgg a leer, waaye jublu maa wax jëmmi ki laaj ci boppam. Wallahu taala alamu sawaab.